برأني باغي من الأمراض وكب من أنكر به درايات لا سكوري على آيات هبدا خدم الفاس بالآيات. أشكر شكر الذين شربوا للأسبئ وللجنان خربا وسآيات لا ترى لخيري معجزة بانت لأسن خيري. يجود للجواد بالجهاد وسول ليكون شان خياري. يعني الباغي بلا إماتة ولا تناسؤ ولا سمعيات. أتاني الباغي كتاب الأسماء ولا ألاقي كل من تعسميا. هني جزا والدتي والوالدين خيرا كثيرا لا يسأل خالدا. نفعني بالمساء المسفئي اللي تسلم نفع الأنفيا. دعا خلامي إلى سكون ميان زقر للخلق بقي ساميات. ربي يا مالك الخليل والأبياب وقد ما أني يدعي تبياب. براني من كل أيب ومراد وخادني سيئة في كل خريات. بديت من عيوبي نفسي بالتجاه إلا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, am nañ mbégte bu baax a baax. Tey jii noo ngi ci bis bi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal soxna Aysatu bintu Xaadimu Rasul ummul muridina, di màggal goo xam ne mbokk yi niñ ko waxee rek mooy màggal goo xam ni Serigne Touba Xaadim Rasul moo ci joxe woon ndigal. Saa yu jotee nag mboolem mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew dañuy bàyyi seen yitte ñëw di amal li nga xam ne mooy màggal gi. Waaye ku wax bis bu nu tudd ci Serigne Touba wax li nga xamante ne mooy alquranul karim. Gis ngeen mbokk taalibe yi, xam ngeen ne lu jiitu bis bi doon nañ wàcce alquranul karim, di wàcce xasiday Xaadim Rasul yi, di ko ñaanal soxna Astu Gaawaan. Waaye bi ñu ñëwee ci bis bi daara yu bari bàyyi ko ci seeni daara ñëw yendu fii fas yéene amal li nga xam ne mooy seen njàngum alquranul karim, lépp rek di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu wàcce ko ci soxna Astu Gaawaan Mbàkke. Bi ñu ñëwee fekk nañ fi Serigne Bassirou Lo, mooy ki nga xam ne bi ñu ñëwee moom lañ tàllal sunu micro ci wàllu alquran ji. Kon ñun ñëpp ñu bokk teewlu Serigne Bassirou Lo incha allahu taala.
Soxna si nag dafa bokk ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi, wax dëgg yàlla. Nun nag ñoo nga bàyyi ko sura, ñi nga ànd ak sunu rakki bàyyi sëñ Fallu Lo di caatum sëñ Maxtaar Binta Lo. Man sëñ Basiiru Lo moom nag yàlla dogal na man moo ma yar, mbootu loo ma sama baay yóbboo Ndula ci moom. Booba ñaari doomam yaa ngi fi, soxna Boussa Touré ak soxna Ami Touré. Waaye woo waxtaan moom du jar guddal, waaye li waral lii daal moo di ñu ànd ak sunu rakki baay daal sëñ Fallu Lo caat mooy sëñ Maxtaar, mooy caatum sëñ Maxtaar Binta Lo. Li waral jataay bi itam diggam ak sunu baay soxna Xari Gànnaar Jóob waajuram moom soxna si ak soxna Penda Buya waajuru sunu waajur, sunu baay ñoo bokk ndey ak baay. Waaye sëñ Tuubaa moom bokk lu am lu mën a doon rek taalibe gi moo ko ëpp doole. Loolee nag taalibe gi woowu kon moo nag waaye tu jàngee ne bokk kese loo bokk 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 am ak taalibe ci sëñ Tuubaa moom mel na ne na nga ci am amu solo. Looloo nu fi indi. Kon mbooloo mi moom bari nañ, ndax am na ñi am na ñee sax ñun xamuñu leen wax dëgg, waaye am nañu jógee Touré Ndulo gam nekkoon Touré googee, am na ñu fa bari ñu bàyyi ko, am na ñu bàyyi ko ci Touba gi fu demee nekk sëñ Dame Bousso ak waa Bousso waa Guédé yi tubaarkàlla. Moom daal alxuraan nag li tax ñu di ko defal, li tax mu jagoo lii, man de nett na ma nga ca àjjana di ma dégg, nett na ma ci làmmiñam ne bi mu dikkee jamono, bi mu dikkee jamono dafa dajee koor, ma mel ne la des ca weer wa sax dafa woor bëccëg, nangu wala nàmp, yàlla jébal jégal ma.
Moo ma ko nettali, mu ne ba ne dafa mujj yaayam soxna Xadi Gànnaar Jóob xaw a am tiitaange ci moom, mu dem wax ko sëñ bi, mu ne ko du dara, dama doon def ci moom alxuraan. Kon nag alxuraan yooyu mu def tey jii, kon résultat baa ngi nii. Ku ne xam na ne alxuraan ku ko mos a fekk mu jàng alxuraan nga naan salaamaaleykum salaamaaleykum, maara dem si boo fa jógee boo wutu doo ko nettali. Ndax ne képp ku jox sama diggante alxuraan ji ma sama borom sama waajur wa digaloon day la lay dal doo ko xam. Noonu nag lool waxtaane suñu digg ak moom nag moom andi wunu tey di moom daal bis bi bisu barke la, bisu barkeelu la. Du fa waay def, du fa waay wax, rawatina nga jàngal ko alxuraan ji mu bokk ko waajuram ba soxna Xadijatu Gànnaar Jóob. La war a ñu naan soxna Xadijatu Gànnaar nag, Gànnaar la de, moom dong moo fekkee woon sëñ bi foofa. Waaw, moo tax jàpp nañu sax foofee la dikke jamono, yaakaar naa ne ci lañ gën a siiwee. Waaw, kon xasaayit ak alxuraan moom ak jagle la ko ci Yàlla defal, andil ko mbóot moo xam ne nag mi ngi ko defal ci café. Café ci boppam moom la ca xam daal yooyu yëpp day mel ne day wutal ko ndam doomi sëñ Tuubaa la. Gannaaw bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi moo def taaw. Waaw, moom kon yël biti yël ya dajale ci moom dafa bari jalaal ak jamaal. Sëñ Tuubaa tàngoor wa nga xam ne nag sëñ bi diggam ak tubaab yi, bañ Yàlla ak Rasulullaahi lislaam doon ko jéem a lor, jéem ko jéem a fàtte, dara sottiwu ci xaal jooje yooye nag muñ googee sëñ bi muñ nag loola mel na ne bi dikkee jamono ginnaaw moo daje ak feeñam, dafa mel na dañ ko solal mbubu yooyu lu mu xas wax ba tudd ko ci làmmiñam, loolu moom Yàlla noppi na ci, Yàlla noppi na ci. Ku def ci moom tabarkal masha Allah, ku fi mas a dikk ak loo rafet rafet ay mbubu ak koo mën a doon, man ngaa sant Mbàkke sax mu di la xool, waa ak seen ko Mbàkke mu di la xool, di la xool, di la xool, bàyyi la lu mat 10 minute nga di la xool rek ba yàgg mën la noo sant, nga ne Mbàkke wala nga ne neneen li wan a jàmm jàmm rek, daal dina la demal fee ca wana wee nga jël sémmiñ booy xaral ma matt moomee loola ak loolu ne, wala demal ca jamono yu njëkk ca demal jël sew boobee gara ca teen Modou Fati boobee ca buntu ko sëñ Fall boobu moo fay am ndox mu neex nga dem rootal. Waaye yooyu yëpp jërut kii daal. Li ci am solo daal moo bis bi daal wuyu na borom, wuyooti na borom sax la ñuy wax, ndax at mu jot day gën a yéeme, at mu jot day gën a yéeme.
Sëñ Abdou Lahad, mu mel ni tey màng ngeen daara yëpp, xëy na am na barab yoo xam ne da ngeen daan wàlli, waaye tey moom daa mel ni yéen a aaye. Ana nan ngeen waajale alxuraan yi ci bisu Soxna Astou Gawane bi, ak nan ngeen ko doxale ci bis bi, ak jamono bii may wax ak yow, lan nga jàpp ne moo fi daje ci ay daara, ak bi ñu xëy ba léegi ci xayma ñaata nga jàpp ne waxtu wi ñu toll doonte naajagut ñaata kaamil lañ fi jàngagul?
Waaw, bis bi moom wàccaay mooy ba weer wi feeñee rek lañ tàmbali kaamil yi. Bu ñu xëyee jàng, bu tisbaaree ñu jàng, bu timisee ñu jàng limu bu sindiidi, limu bu yaasin, ba suba war gi ñu tabalaat noonu ba ci tey jii ñu egg si bis mag bi. Daara yu takku da yeneen fi kaamil yi tam takku na lool, ndax bañ xëyee ba léegi ñu ngi jàng. Xanaa buñ tollee ci wàcc ci lañu door a xayma kaamil yi nu war a toll, waaye bañ xëyee ba léegi daal ñoo ngi ci liggéey bi. Weer feeñeet lañ tàmbali liggéey bi, waaw, ci alxuraan jeeg xasiida yeeg, surtout limu bu yaasin, limu sindiid yi moom ëpp lu ñuy jàng. Waaw, ba tey jii daal ñoo ngi daal incha Allah, waaw.
Mu mel ni loolu moom soxna si Yàlla da koo fayee ndax Soxna Astou Gawane wax alxuraan.
Waaw. Waaw, sikku waaw, ndax alxuraan moom sëñ bi da koo sédd woon, ndax ci ak rawam la ko sëñ bi sol alxuraan mu ne si. Bi mu nekkee njaareem itam sëñ bi da koo dénkoon di ko liggéeyloo moog waa barsàq ñi ak xasida yi moo muy mu doon si diggante Sëñ Tuubaa liggéey bi am solo. Bi mu fi bàyyi ko, Sëñ Abdou Lahad mi nekkal Sëñ Tuubaa daa woon Sëñ Daam Sarr mi xam ne moo yoroon liggéey bi, jël alxuraan jox ko, na ko kaamil bi àjjuma ji nañ ko jàng barab Soxna Gawane. Ba léegi loolu liggéey boobu mi ngi wéy ba tey jii. Loolu nag moom alxuraan moo tax Sëñ Abdou Lahad dox si noonu. Serigne Saliou bi mu dikkee moom da koo gën a feddali, gën ko yeesalaat, gën a soññee kaamil bi ba ni mu fi jógee. Liggéey boobu ba léegi mooy wéy. Ko dee su bis bi ñëwee nag ñëpp ñu daje fi nag wéy liggéey bi ba jënd sax.
Liñ ci mën a seere it mooy moom moo waxaloon boppam ci làmmiñu boppam ne nun jànkati xasida yi ñoo di ay doomam. Ba tax di nga maam foofu jànkatu xasida nekk, buñ ne soxna Astu Gaawaan, foo mën a ne ak loo mën a ne, loo mën a jàpp, da nga ko bàyyi ñëw. Léegi nag dafa am sama doom ju ma dendal nii, di sama wóolare, di sama xarit, te am lu ma xam ci maam soxna Astu Gaawaan, loo xam ne ma bëgg mu nettali leen ci làmmiñu boppam ak li mu toxalee ci wajuram, nga xam ne wajuram a ko wax moom, du damaa dégg, du damaa defe ne. Kon bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, moom de ñun as ndongo la rek soo xam ne nii as ndoom lan, waaye de ndoom lan ci moom, ab taalibe lan ci moom. Moom ak baaxam, jàngkatu xasida moom toujours danaan sama morom, sama xarit, waaye doom lan ci moom, taalibe lan ci moom. Li mu wax tim doy na sëkk, waaye ndigal moom, murid ndigal, ndigam am nañ ci ndigal moom, fokk ñu wax leen xam. Ndax dañ ne góor Yàlla, maanaam ki nga xam ne dafa liggéey ba am Yàlla, saa yi boo ko waxalee loo xam ne naka su dul noona la, bàkkaar mënu koo paase. Kon nag lu ñuy wax tim lu leer lañ ci wax, ci lu ñu xam la ñuy wax. Moom kenn la woon koo xam ne nii kennal na, kenn la woon koo xam ne nii kenn la ci waa kër Sëñ Tuubaa ñi, koo xam ne nii ñëpp ko xam. Moom dem na ba nga xam ne amal na ñaari doom, waaye ba doom ya demee, maa dégg sama baay ñoom ñu ne def ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dara du ma yàqalati njàngalam xasida, ndax ñe man di taluma lenn lu jàng Alxuraan ak xasida di ko liggéey sunu baay bi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Waaye lu ma leer tim, xasida yëpp la fonkan, xasida yu baree baree bari la daa jàng, waaye nag dafa beran xasida ak Sindiidi mu doonoon xasida moom, ba daana wax ne xasida yi yëpp buñ doonoon aw ñam, Sindiidi mën na leen tegaay, mën na leen ndawal ba mat, Sindiidi mën na leen ndawal ba mat. Loolee tim dund gi mu dundal si xasida Sindiidi, dégg naa ñu ne Sëñ Tuubaa moo ko joxoon xasida Sindiidi ko di ko ci liggéeyloo Maam Jaara, mu di ko ci ñaanal ak Maam Asta Waalo. Sëñ bi moo ko joxoon. Man mii sam jëmmi bopp nag, man mii di wax ak yéen, man am na lu ma sama baay nettali loo xam ne nii fa la kiimtaay yem. Man sama baay, sama yaay da doon am doom, doom yi dem, muy am doom, doom yi dem ba am lu mat 15 doom, nin ma ko waxee, doom yëpp dem. Sama baay, Baay Malick Ndiaye tomb del yërëm sama yaay, bëgg mu am doom, mu ne ko nan dem ca, mu tàggu sama baay, moo doon sama rakki baay, sama baay moo doon magam, mu tàggu sama baay ne ko Adama Ñang mii damaa bëgg ko yóbbu soxna Astu Gaawaan mu ñaanal ko. Mu ne ko ah, yow de mere naa la, ndax man ni ma la gërëmee ak ni nga mel ci man, moo sañoon da nga yóbbu sama soxna ba noppi doog a ñëw ne yóbbu naa ko, waaye jërul nga di ma tàggu, dem leen. Mu dikk fekk soxna sii tey fii tey, nin ma ko nettalee fii nii, néeg bi booba ab néeg la woon boo xam ne danoo bëgg jëmmal ko teg ci sàkket yu bees. Mu mel ne da koo defan, maanaam tabax ko nii di ci teg, bañ moo maxee, ñu ci teg sàkket bi, sàkket bu bees bi. Sama yaay ñoom sàkketi xat yi, sama yaay mu ne ko jërul wax dara, dem leen fii sëkk dana baax. Sama yaay nee na ma ñu nekk di sëkk di sëkk bay dem, mu jox ma socc sump ak caaf ne ma dana baax. Weer woo su doon soso man dong la sama yaay am. Kon man Baye Adama Ñang danaa ma wax naan yow du ma la santale dara lu dul Mbàkke, ndax yow sant soxna si moo la jur. Loolu bokk na ci kiimtaanam. Waaw, loolu nag moom daal moom loolu soxna sëñ Baye Cheikh man moom laa ci xam ci lu ma mën a wax. Waaw.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey noo ngi ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal soxna Aysatu bintu Xaadimu Rasul. Bi nu ñëwee, ni ma leen ko waxee, fekk nañ fi ahlu xasida. Ahlu xasida, ni ma ko waxee, ku ko wax di nga tudd Baye Moustapha Dieng Jaalibatul Maraaxib. Bi nu ñëwee fekk nañ ko fi, mu nekk ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal soxna si. Baye Moustapha, ñu bëgg rek nga fàttali nu ci soxna Astou Gawane, waaye ak it ku ko wax it wax xasida yi Sëñ Tuubaa yi, nga fàttali nu aslëf ci xasida yi, waaye ak digganteem ak soxna Astou Gawane.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalib yi, ñu fi teew, ñoo ngi nuyu kenn ku ne turam ak santam. Noo ngi leen di siyaar ngeen gu siyaar, noo ngi jégalu ñëpp, di jégal ñëpp ngir jëmmi Xaadimu Rasuulillah, di sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Borom Tuubaa, di leen sant, di xam ne nag kii nu fi tax a daje tey muy soxna Aysatu Gaawaan binti Xaadimu Rasuulillah, jëmm la joo xam ne borom sañ-sañ la, saayir ak baatin. Kon nag li ñuy njëkk a ñaan mooy ku fi teew rek sa aajo faju. Barke Borom Tuubaa. Sëñ Abdou Samad Mbakke, Yàlla na fi yàgg yàggu kiimaan, ba li yéenam ci yoon mi def ko nam ko bëgg tan bokk ak moom. Sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla na fi yàgg lool, te li mu yéene def ci yoon mi mu def ko nam ko bëgg tan ànd koog moom ci barke xasida yi. Bu ko defee kon soxna Astu Gaawaan jëmm la joo xam ne Alxuraan ak xasaayid moo ko ñoroon. Waaw, am sañ-sañ lool, ndax fii mu nekkan ci Tuubaa de, tolloon na jamono joo xam ne ku fi ñëw dana la jàngaloo, dana la liggéeyloo ci Alxuraan ak xasaayid. Këram gii sax de am na jamono yoo xam ne néeg ñax bu fi nekkan boo xam ne dalaal senn. Waaye nawet boobee dafa yónnee Sëñ Blaat ne dama leen xamal ne du ma tawte maag sama téere yi. Nawet boobu noonu la naax saaya ba mu jàddee, Sëñ Blaat dafay daal di yebal ay mbindeef ñu defar kër gi ba mu métti ayib. Kon nañ xam ne borom sañ-sañ ngoog, jëmm la joo xam ne tabaar fa kàlla, Sañ-sañ la aman, am sayir, am baatin. Kon nag ku fi teew, boo dee nit sa xol, sa jikko rafet, loo fi ñaan mu nangu ci lu baax. Yàlla nu Yàlla defal cat dañ tam, dafa ñu dégg ak dégg, dafa ñu nit, dafa ñu xam xàmme saayir ak baatin, te suñu lépp doon borom Tuubaa kese. Suñu borom mucul ci ak mooy Yàlla, mucul ci yàq ak yàqule. Xam na nañ xam ne kër gi moom kër barkeelu la, kër tawféex la, kër taysiir la. Alxuraan, xasaayid moom rek moo fi sam. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ci yar ak teggin ak taalibe, te xam ne moom mooy li am solo. Kon nag Yàlla nu suñu borom kaas ci barkeem, te borom daal koy maqam fa mu nekk ak mboolem ku mu fekk ak ko fekk, barkeem njabootu borom Tuubaa gépp. Te rajo bi Yàlla barkeel fu mu war a ak Yàlla daj Sénégal gépp, daj àddina bépp ci barkeb Jaalibatu Maraaxib ak bokkam. Yasarta li yaa maalikil asira wa qulta li tawfiq wa taysira wa hab li al-yawma bihi kun fayakun fii daf wal jalb wa tayb li tukun. Faraxta bayniya wa bayna lurri, jamaxta bayniya wa bayna albirri, faraxta bayniya wa bayna kafirin, jamaxta bayniya wa bayna shakirin. Amantani min larari xannaas wal jinni wal aman wa naasi wal taqul kalaam naasi wala raral ahyun wal xannaasi. Damir jami man ala dulurana qabla wasuli min al wanshur ali al barakat doon lur wala say fi kullu ma yalur jaamu ya xanni anta al muqni salli bi tajmil al muttaqin kulli ya fi tuba bi rizqin tayyibi bila isab wala tayyibi fatahu wahab ya rashaq ya maliki lifta وهب لي وارث كل أنا يسرت لي يا مالكي الأسيرة وقلت لي توفيق والتيسيرا يسر له بخدمة المكين كل أجره لو كن فيكون. Barke borom Tuubaa, barke doomi borom Tuubaa, barke sëti borom Tuubaa, barke taalibe borom Tuubaa, barke xasaayid borom Tuubaa. Yàlla na aajo yëpp faju te mu ci lépp luy lore li ñu xamul. Barke Jaalibatu Maraaxib ak bokkam. Wa maa tawfiiqi illaa billaah. Jërëjëf.